Turam di wuyoo ci Gora Seck, nekk jëmm ju fekk baax ci réewum Sénégal, jamono ji mu yëngoo ci réewum Argentine, jiite it site bi di Touba Argentine TV ak itam Touba Argentine Voyage. Moom Gora Seck nekk jëmm ju ñu ràññee ci liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, mu nekk it taalibépp Serigne Massamba Diop Sam bu dëggal. Ginnaaw ba jëmm ji di Serigne Ndiap Mbaye nekk jànkatu xasiida bu siiw ci réewum Sénégal, ràññee taxawaayu Gora Seck ak itam seen kóllëre gu yàgg, tax na ci cant ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim gi mu doon amal samedi ji 20 fan ci weeru avril atum 2024, mu jëloon ab parrain wu bis bi jagleel ko jëmm ji Gora Seck. Contentement bu rëy bu mu ci am taxoon bis bi mu composé woon ab délégation bu takku lool ngir ñu dem représenté ko ci bis boobile. Mu yëkkati nag ay teraanga yu takk lool jagleel ko jëmm ji di Serigne Ndiap Mbaye xasida.
Gora Seck ñaari enveloppe fi indi bay seex. Enveloppe bi ci njëkk billet de avion la ko jox, ne ko réewu Afrique fu la ci neex demal, aéroport boo taxaw dugg dem, fu ñu wotal bi sëñ Tuubaa yi bu la neexee demal ci aéroport bu nga dugg. Gora Seck moo la ko jox ci bis bi ngir sëñ Tuubaa. Beneen enveloppe bi nag xaalis la ci def, waaye wutal sécurité, xaalis bu doy la ci def comme ni ko Dambay def, xaalis bu doy wutal sécurité. Gora Seck nag bëgg sëñ Tuubaa rek ne xale Arouna. Gora Seck yitteem yëpp sëñ Tuubaa la. Man mii di wax ak yow barki Demba Ndiaye moo ma daggal billet avion ci réewum Côte d'Ivoire.
Ñu ràññee ay kàdduy seede yu am solo lool jëm ci jëmm ji di Gora Seck.
Gora moo yor site bi ñuy wax Touba Argentine. Xam ngeen ne ñoom ñoo ma yóbboon Argentine. Gora sonn ci lool. Teraanga ji hôtel bi gën a seer boo xam ne président yi bu ñëwee fa ñu dal, foofu la ñu dal. Kooku nag bu Yàlla dogalee ñu teeral ko ci bis ma fekke ko, jaroon na sax ma jóg ñëw. Délégation bi maa koy jiite, Arona moom mi ngi nii, moom itam sunu xarit la, rakkam jaa ngi ne. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy Gora moom ñun sant nañ ko. Te itam ñun ñu ñuul ña ak ña fa nekk di ñu weex ñëpp xam nañ kan mooy Gora. Valeur yi ne woon ci moom ak itam l'islam gi nekkoon ci moom ak dignité bi nekkoon ci moom. Tey soo demee da nga xam ne sax Gora mi bokkut ak Gora ma nga xamoon ngir fu ko nit ñi teg, te loolu liggéey rek moo ko yóbbu ci dimension boobu.
Ndax Gora moom lu ko waay mën a wax amul lu may xasida sëñ Tuubaa yi. Nee na bis bi sëñ jàpp lépp lu mu ci def rek nee na xeeb na ko lool. Nee na da am fu mu ko fekk, waaye dafa bëggoon a dagg bi ñëw fekke si bis bi. Ndax wax dëgg Yàlla bis bi bi nga ko yëgalee wax ko ko, nee na cofeel cofeel la ak yëgeel, ndax wax dëgg Yàlla seen diggante yàgg na lool. Kon nag bis bi li mu ci def rek wax dëgg Yàlla xeeb na ko, ndax sëñ Tuubaa la bëgg, xasida yi la bëgg. Kon nag wax dëgg Yàlla sant na la, gërëm na la, mi ngi ñaan bis bi Yàlla na nga ko yàgg a taxawee ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal.
Gora mooy nit ku am ngor. Gora nit ku am ngor la. Gora fàttewul nit yi démb. Gora du mer. Gora nit ku tabe la. Te lu mu defal nit ci lu baax bu ko wanee ginnaaw fàtte. Gora nit ku baax la. Média bii bi mu ciy nekk kenn yebu ko. Musu cee def luñ naan Goraa ko wax baa Goraa ko def. Liggéeyal sëñ Tuubaa rek la ci nekkee woon. Animation xasiida, invité jànkati xasiida yi, di yëkkati ay teraanga di leen jox. Bari na ñooñ bu ñuy invité nit ci rajo dañuy sàkk lu mu leen di jox. Gora mooy invité nit ci rajo ba pare yëkkati jox. Maa ngi waat ci sëñ Tuubaa lu ma seere ci moom dëgg, ndax dama koo xam. Cheikh mi tamit noonu la mel.
Sëñ Cheikh moom ku baax la.
Yàqul ci bokk bi bokk ak Gora dara.
Ku baax la.
Ndax bari na ñooñ rakk yooyu.
Waaw.
Seeni mag di def lu baax dañ ciy siis ak seen xol du ci nux nuxi.
Waaw.
Moom fekk ko ci. Ku Gora di jëflanteel ak lu baax lu muy def diggam ak moom yoonam newu ci. Soxnaam sii ñëw Ayda noonu la mel.
Dëgg la.
Ñii dem kër ga ñëpp xam nañ ni ditu teraanga la toog di ginaar defari mis yu di teg ba ci soxnay seex yi ñoom ñëpp noonu lañ mel.
Jërëjëf.
Kon nag tegale bu guddee te daanuwut ba jiitoo jub. Seen baay noonu la mel, nit ku baax la.
Média bu mosoon na ci Touba rek man mii dafay njëkk a dalal ci jànkatu xasaay ba bi mu nekkee Daarul Moxti déplacé wu naa fii Touba dem def fa émission. Am na ñoo xam ne nag bu ngeen di ànd di jugoo ko daanu ba Yàlla soppi jamono, ñoom dañuy soppi ko wut yeneen xarit, waaye sëñ Gora moom bokkul ci ñooñu. Bi Yàlla soppee jamono ci moom lanu gën a jàpp, ci la ñu gën a teral, ci la ñu gën a dimbale. Moo waral ma xam ak bëggam sëñ Touba, xamit yéeneen ci jànkatu xaside yi.
Moo tax bis bii ma amul lu dul moom, amul lu dul Sëñ Tuubaa, ma jël cër bii jox ko ko ci.
Bis bi doon amee ci dëkk bu sell bii di Touba, ci gox bii di Ndindi, Serigne Ndiap Mbaye, jànkatu xasida bu siiw bi, doon ko amal. Ren ji nekk ñaareel bi yoon mu di ko amal ci dëkk bu sell bii di Touba.
Cheikh Massamba Diop Sam sa waay du ñee waayo keneen. Cheikh Massamba Diop Sam, maami Cheikh Modou Badar Diop, sa waay du xàcc jëm feneen. Ku sopp Cheikh Massamba Diop Sam dafa ne màgg Cheikh Massamba Diop Sam, yow deesu la gëm diggam keneen, sa diina doy na waa xarnu bi.